Mbokk internet yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan tey ñëw fii fi nga xam ne moom mooy Kër Mbaye Fall assurance, seet si benn xale boo xam ne wax naan làmb da koy bàyyi xel. Bu ñëwee ci làmb yàggut, waaye premier sortie am na lu mu wane, te xam naa ne am na ñu ne ma ay champion yu bëri yoo xam ne keroog woo nañ ma ne ma am na li nga xam ne moom la wane, li des mu ëpp ci wàllu xeex, ci wàllu bëre. Bokk ci xale yi nga xam ne si fi mu dëkk dañoo am ci moom yaakaar, muy ki nga xam ne moom mooy Boy Niang Junior. SBT ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay Mass, di jaajëfal gaa yëpp, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli si Yonent bi, ñuy sant suñu ñaari waajur nag bu baax a baax, di gërëm waa Kër Mbaye Fall yëpp, waa Kër Mbaye Fall yëpp, waa garage Kalandoo yi, Ridis, Tool Dias, Daaru Salaam ba Cité Assurance fi ñu dëkk, rawatina waa Zac Mbao bi yëpp. Di gërëm nag képp ki nga xam ne Bawol Bawol nga, maa ngi lay bëggee, parce que ñun askanu Bawol lañ bokk. Képp kuy Bawol Bawol maa ngi lay bëggee, waa Lambaay, waa Ceeb, waa Njaan, waa Kombe, waa Kër Samba Kane, bëgg naa ñëpp. Képp kuy jàppale Boy Niang Junior rek maa ngi lay bëggee, di la jox sa wàccuwaay, rawatina Baye Fall yi dëkk Cité Assurance ak waa Senzala bi yëpp, bàyyiwuma kenn.
SBT Média, seen émission seeti mbër, ñu seet si nga xam ne moom mooy Boy Niang Junior. Di wax na ngeen abonné nag ba seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi ko dugal ngeen mën ci ànd ñun. Mënu ma ñëw Kër Mbaye Fall rek te nuyu ma kenn ci man, ah nga xam ne wax naa la moom ambassadeur la SBT Média la, muy Yaxya. Yaxya maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Baye Fall borom Kër Mbaye Fall, di ko nuyu bu baax a baax. Di nuyu nag comme ñu mu tudd waa Bawol, ba waxee ceeb sama xel day dem sama benn xarit Saliou Diagne, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom waa ceeb la, macha Allah, maa ngi koy nuyu di ko may émission bi nag. Mais ci lu gàtt rek, Boy Niang Junior la moo ko boole ak làmb?
Boy Niang Junior mun naa ne fii la débuté làmb Kër Mbaye Fall. Rëbës laa jógee, bi mooy dëgg Rëbës, xalaatu moon sax naa bëri, mais fii laa foowee làmb Kër Mbaye Fall ba Yàlla def ñu commencé bëri mbapat. Loolu mooy suñuy tànk, mooy waraloon ñu dugg si làmb, topp ay champion nag, ku si mel ni Papa Sow, Laye Brésil numéro 1, comprendre nga, ñoom top 5, ñeneen ak ñeneen, ñu leen topp di leen seetaan. Affaire boobu neex ñu, ñu dem ba topp seen tànk nag ba dugg si làmb ji. Loolu moo waral loolu.
Boy Niang Junior fan la njëkkee takk ngeem?
Fii laa njëkk a takkee ngeem Kër Mbaye Fall. Ay tournoi yooyu noonu, demi final laa ko ñàkkee, demi final laa ko ñàkkee. Ku ñuy wax Serifo moo ma daan, dëkk Tool Diaz, waaw, moo ma génnee demi final.
Kan ak kan nga fa laale koo xam tey làmb bàyyi na ko?
Jour boobu ñu fa teewoon moom bëri nañ, ay mbërëng fi woon, ñu si bëri nag bàyyi nañ, wax dëgg fa Yàlla, ñu si bëri bàyyi nañ, instant yi nekkuñu si làmb ji.
Nga jógee fa dem fan ci mbapat?
Instant yi fu ñu mbapat bëri na, Kër Mbaye Fall jaamu gën. Fu ñu dégg mbapat ba léegi nii, fu ñu ko dégg dañuy dem bëri ji, fu ñu ko dégg dañuy dem bëri ji. Mais Kër Mbaye Fall moom li ma fi bëri ay tournoi moo ëpp li ma fi bëri ay tournoi. Boo xoolee samay combat yi ma fi bëri yëpp ay tournoi la, yii premier tour laa ñàkkee, yii deuxième tour, waaw.
Combat nommé mbapat nommé, ñaata combat nga def?
Combat nommé def nañ trois combats, trois combats nommé. Def nañ ko Zac Mbao, def nañ ko fii nii terrain Pafal, def nañ ko terrain kii pénitence. Non, terrain pénitence bi maa ngi waroon bëre kii Njaay Waalo bu jaama gën. Jour boobu Ibo da doon bëre ak Liss Ndiago, maa bëri spécial bi, waaw. Mais combat bi si combat Liss ak Ibo la yàqu. Combat bi ma bëree Zac Mbao, man ak ñaari yaar bu Tëngéej, kooku moom mi ngi si làmb ji ba léegi, maa ko daan spécial, waaw. Ma jógee fa beneen combat bi Booy Soose. Booy Soose mooy benn mbër bi nga xamante ne mus na ma daan si spécial combat nommé. Booy Soose fii la dëkk Kër Mbaye Fall, léegi bàyyi na sax, heure bu ma amee combat day def teew fii. Booy Soose rek moo mën a yëkkati loxoom Kër Mbaye Fall ne daan naa Boy Niang Junior combat nommé, waaw.
Te damaa dégg Boy Niang naan ku ma caw da nga may àll xiir gi xaw ma, mais moom foofu mënutoo fay ndax mu bàyyi na.
Waaw, kooku moom bàyyi na, bàyyi na ba léegi nii sax mun naa ne su ma amee combat day teew, day mel ni moom mooy takk ngembul di bëri ji, barke Serigne Touba. Non, nga xam nga rek instant kooku noonu bàyyi na, billaahi. Waaw, baax na, mi ngi siy jàpp rek, ma ne ko mi ngi siy jàpp rek, loolu lu baax la, billaahi.
Kon tey si combat mbapat tey, champion boo xam ne laala ngeen ci mbapat nga daan ko wala mu daan la, koo xam ne làmb xam na actuellement ni ku si mel ni kan ak kan?
Instant daal ñaari Yàlla laa xam ne mi ngi si làmb ji ba léegi, si ku ma daan combat nommé mi ngi si làmb ji ba léegi. Mi keroog bu ñu dajee Iba Mar rek dafa ne ma danga maa daanoon, mais xamal ne Yàlla mun na ñëw boolewaat arène.
Ma ne ko bu ñu boolewaatee tamit, comme nu mu demee woon rek lay demee waat, waaw.
Mu ngi noonu, SBT Média la, seen émission seeti mbër. Ñu seeti ki nga xam ne moom mooy Boy Niang Junior, nekk fi nga xam ne moom mooy école route Boy Niang, mais nekk fi nga xam ne moom mooy Kër Mbaye Fall, nekk champion nag, bokk ci xale yi nga xam ne wax naa nañ leen bàyyi xel, ndax macha Allah, bu jógee mbooloo mooy topp si ginnaawam. Bu jógee, wax naa la, Bawal, tund Bawal yëpp dañuy topp si ginnaawam, waaye rawat na Kër Mbaye Fall gi nga xam ne fi lay yeewoo, rawat na fi nga xam ne moom mooy Pikine, école de Boy Niang bi nga xam ne foofu la nekk. Mais ñu ñëw sa premier combat arène, lan moo tax nga yéex a dugg arène?
Mun naa ne sama premier combat arène, bi ma ko bëree ba pare, bëre sama deuxième combat, toog naa benn temps boo xam ne bëreew ma. Amaana looloo tax ñuy dégg booy foo xamante ne Boy Niang Junior yeggagu fa. Toog naa 2 ans yi nga xamante ne dama année blanche, bëreew ma, te loolu noonu.
Ban année la?
Man 2016 laa dem école de lutte Boy Niang. 2017 laa bëre sama premier combat arène. Mu nekkoon sama diggante ak Ñaay Jóob bu sàkku xam-xam.
Noo waajee?
Comme ni ñuy waajee làmb yëpp rek, def li ñu war a def, ànd ak ñu ñu war a àndal, def fulla ak fayda, Yàlla suñu borom defal ñu ndam.
Nga commenté ñu combat bi.
Bi arbitre soufflé, dafa dox sama kaw, ma daw reculer, mu dox sama kaw, ma dóor ko gauche. Bi ma ko dóoree gauche, daw jël ko si suuf. Bi ma jàppee si ngemb li, mu roof ma caxabal, ma teggi, mu roofaat caxabal, ma teggi, si laa ko dóor ans, mu dal. Noonu la làmb ji jeexee.
Mu nekk sa premier combat, première victoire, keroog bi nga ñibbisee fii.
Yëg naa lu bari, parce que mun naa ne fi ma jógee dafa am luñ ma jàngal ba pare, dañ ma sasoon ci làmb jooju noonu. Parce que Ziza mi ngi woon ci écurie bi, waroon bëre grand combat bi, ma waroon tijji saison bi école de lutte Boy Niang, comprendre nga, war a nekk mbër bi njëkk a bëre ci école bi, war a bëre premier combat. Loolu sas la woon ci man, moo tax làmb jooju noonu noonu rek la mënoon demee. Kenn tamit jàpp si, Boy Niang bu mag jàpp si bu baax a baax a baax, ak Père Dégol, ak Père Cheikh, Père Line, Père Aada, Père Maysa ak Père Ro. Boobu Père Raja mi ngi fi, jàpp nañ si bu baax. Ñu si demee ni ñoom Zambala, ñoom Xumbal, champion yi nekk écurie ba yëpp, gaa yëpp si jàpp. Moo waral tey ji amaana sax Boy Niang defagul dara nga koy dégg si yenn yi.
Nga jógee fa def 200 année balance, ci yow la wala ci gaay la?
Non, parce que bi ma bëree sama deuxième combat, dama si jëlee défaite. Bi ma jëlee sama deuxième combat, man ak Samba Ndeleng bu mag. Waaw.
Jas.
Man ak Samba Ndeleng bu man ñoo bëree jour combat Ndongolo ak Petit Niang.
Est-ce que bi nga doon jël Samba Ndeleng, xam nga ko?
Non, xaw ma ko, parce que man bi may jël Samba Ndeleng, si stade bi laa xamee ki may bëreel, si stade bi laa ko gisee, waaw. Mais tamit noonu la mënoon demee, parce que ñun ay xale lañ. Pour ñun li ñuy entraîné, bépp mbër bu ñu jox rek, suñ jaaxaaloo yow, war nañ la mën a daan, comprendre nga. Ñu préparé làmb ji, def lu ñu war a def, dem, Yàlla dogal ñu ñàkk. Ñu koy sante Yàlla nag bu baax.
Arbitre bi sifflé na, nga commenté ñu combat.
Samba Ndeleng, arbitre dafa soufflé, ma dox si kawam, dafa xaw a gàtt, ma dox si kawam, dóor ko arrêt gauche. Bi ma ko dóoree arrêt gauche, mu daw song ma si suuf. Bi ma songee, jël sama tànk, ma fàq ko. Bi ma ko fàqee, mu daw wóor ma ndomba. Bu ma wëree ndomba, ma riposé. Après si la ñëwaat, ñu jàkkaarloo, comprendre, ñu fëggante fa ay coups sax ba ma dem ardo, ba sama R4 bi dafa teppeeku. Ma dem ardo, ñu ne dañuy arrêté combat, man leen mën naa si bëre. Ñu bëriwaat, Père Cheikh ñëw ne ma bul topp xeex bi, bëreel ak moom nga jóge fi. Xam nga rek boobu suñ deuxième combat la, am na luñ soxla ak am fuñ jógee, am fuñ bëgg a dem. Ma ñëw, Yàlla dogal ma topp xeex bi torop, si laa ñàkkee combat bi. Bi ma ko dóoree gauche droite, dafa daw songu ma. Bi ma songee def nii génnaat, si laa samp trois appuis, mu daw wëraan ma, si la fëgg deux coups, pompé ma deux coups, après si laa def quatre appuis.
Deuxième combat nga marqué sa première défaite. Yoonu wi, nu mu tudd, yoonu kër bi nga ñibbisi, yoonu sori na de.
Non, sori na, metti na, sori na, metti na. Làmb moom, bu ñu la daanee si ngay xam dëgg-dëgg làmb. Tant que yaa ngi daan, mënoo xam, mais bis boo jëlee défaite maas, di nga xam ne dara du làmb. Lu bëri lu lay jege Dina changer lu bëri loo xam ne dalay jege si làmb. Boo jëlee defet dina changer. Làmb nag moo baaxee noonu, da ngay am mbaa nga ñàkk, lépp si mbiru Yàlla la nekk. Mais ñun bu ñu amee combat, li ñu war a def dañ koy def, mooy fulla ak fayda ak jom. Te école bi ñu nekk tamit, buñ du ñu am combat ñu koy caaxaanee. Dañuy entraîner lu ñu war a entraîner, ñu teg ñu si yoon. Buñ demee tamit dinañ def fulla ak fayda, luñ borom bi jox ñu xam ne loolu la.
Mooy dégg ma ñu naan defet tudd defet defarul tudd, mais nag làmb ji am na loo si jàng, ndax ku xool sa combat bi balaa ñuy ñëw sa combat bi, am na loo rectifié lu bëree bëri.
Waaw, man moom làmb ji li ma si jàng bëri na. Man ak Sama Ndele li ma si jëlee bari na trop. Billaahi, bokk na si li ma gën a metti nag, mais bokk na si li ma def mbër. Billaahi, bokk na si li gën a tax ma fonkaat làmb tamit, parce que dafa am ay erreur yu bari yu si am, am yu bëri yu si feeñ te dafa nëbbatu woon. Voilà, noonu la demee. Moo tax instant yi nag ñi ngi siy sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que gars yëpp ñu ngi siy jàpp. Sama waa ji ngay gis nii si côté bi, Mbacke Mbacke, heure bu ñu amee combat da siy sonn, day yëkkati alalam di si def, te billaahi fayuñu ko ñaar dërëm. Loolu yéeneem lay demee saa su ne. Kii dama ne Boy Niang bu amoon ñaar ñu mel ni moom, kon kenn waxatu ko. Waaw, kon instant yi kenn waxatu ko. Dañuy ñaan Kër Mbaye Fall gars yi nañ génne ñu jàppale jeunes yi, parce que ñun Kër Mbaye Fall lañ fi nekkal. Comprendre nga? Bu ñuy takk ngemb Kër Mbaye Fall moo tax. Li Parcelle am, li Parcelle am, Pikine am ko, Guédiawaye am ko, feneen ak feneen am ko, Kër Mbaye Fall war na mun a am lu raw loolu, parce que xam lu tax ay champion ñoo fi nekk, ay borom jom, te buñ leen jàppalee dañ ciy génn. Billaay wallaay.
Nga jógee fa ñu jox la ki nga xam ne moom mooy Siteu bu Ndem, sa diggante ak Siteu bu Ndem.
Siteu dañu daje arène nationale bi suñu combat di taxaw. Dañoo daje arène nationale, amul lu mu waxul nag. Boobu damaa xam li ma xam rek noppi, parce que xam naa ne bu fekkee si géew bi maa ko fa jiitu, bu fekkee làmb li mu si yaakaar maa ko ëppale. Am na nag loo xamante ne nii du ay wax, looy jëf lay doon. Mais Mass bëri na booy yu ñu fiy tudd, bu ma sekkoon ak ñoom géew bi, bilaay dañuy signé bàyyi ma ak géew bi.
D'accord, loolu dinañ ci ñëw. Mu mel ni que sa diggante ak Siteu bi ñu ñëwee jël nañ ko avant combat bi, dégg nga li mu wax, ñu jël la, dégg nañ li nga wax. Mu nekk làmb joo xam ne wax dëgg keroog yéen ñaar dafa mel ni da ngeen yàkkamte woon laale. Lan moo taxoon ngeen yàkkamtee laale dëgg-dëgg?
Làmb ji xam nga.
Yàkkamtee laale bi moo tax sax combat bi gaaw a jeex.
Làmb ji xam nga lu tax mu gënoon ko fonk? Waa école bi dañ maa sasoon, école de lutte Boy Niang dañ maa sasoon bu baax, comprendre nga? Am luñ bëggoon si làmb jooju noonu, te Yàlla def na am nañ ko. Ku si mel ni Ibo, sama doom nday Ibo, maanaam wax sa mbaaxuwaay.
Avance boo ko jox mu delloo la, ba fa tudd ñooñu, ba fa tudd noonu sama micro ay Ibo ñoo ay tapale, avance boo leen jox ñu delloo la.
Dañ ne wax sa mbaaxuwaay wàññiwul si sa mbaax dara. Ibo dama am combat mu taxaw si, sonn si, barki Serigne Touba. Maa ngi ñaan Yàlla nag coono boobu mu si daj ak sonn bu mu si sonn, bu amee combat Yàlla suñu borom bi dara jaale ko lu ëpp loolu.
Avance yi bàyyi, delloo avance yi la war a bàyyi.
Non, ah Mass, Kër Mbaye Fall amul mbër bu fi teggi avance. Kuñ fi jox avance bu logique boo war a bëre, da nga koy bëre, parce que dafa am lu nekk suñu ginnaaw ñun ñëpp. Waa Kër Mbaye Fall dañoo yaakaar te dañoo sas, comprendre nga? Mbooloo bu ñu toppee sa ginnaaw bàyyi la ak lépp, da nga leen di wan lu tax. Fii ñun duñ delloo avance ci kenn, muy Ibo muy keneen ak keneen, duñ delloo avance. Man bokk muy Ibo muy keneen ak keneen, duñ delloo avance. Buñ joxee avance bu logique ñu war ko bëre, dañ koy bëree.
Noonu SBT Média la ba tey, ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Kër Mbaye Fall, di nuyu champion ba mu tudd noonu muy Ibo, di wax ne làmb da ngeen ko bàyyi xel, 3 combats 3 victoires, macha Allah, bokk ci xale yi nga xam ne moom it Kër Mbaye Fall dañoo am ci moom yaakaar, di wax ne gars yi nañ ko jël avance am, ñu ngi koy teggi bu bëree bëri. Maa koy tooñ rek, mais moom avance moom combat du yàqu ci moom, bañ na ko fi ne ni boobu ba léegi ñu ngi koy wutal adversaire, mënuñoo fexe ba am adversaire. Fu avance bi dugg 2 fan la fay def, ñu ne delloo nañ avance bi. Di wax na làmb xale yi, làmb du ak maas dabante la, te yéen a mën a mayante xaalis. Kenn ku nekk yéene bi nga am mooy dimbali say waajur rek. Koo wax mu ne damaa bëgg yóbbu sama yaay maak, dama ko bëgg jëndal kër, Yàlla Yàlla mot li yéene yëpp. Waaye loolu fii ak di ngeen koy bëgg, il faut ngeen bëri seen biir, parce que yéen a mayante xaalis. Arbitre bi sifflé na sa diggante ak Siteu bu Ndem.
Sama diggante ak Siteu, arbitre dafa sifflé, ma demee latéral, ma demee latéral, dóor ko gauche mu taxaw. Ma xam ne carrément parewul pour xeex, bëre bi la gën a soxla.
Mu dóor ma laaw, ma dóor ko laaw, sama loxo romb, ma daw jàpp si ngemb li si el bi. Bi ma jàppee si ngemb li fàq ko, mu rëpp def trois appuis, ñu demawaat droite, ma fàq, mu dóor ma plaqué, loxom bi rëcc, ma ndengeñ ko. Bi ma ko ndengeñee si laa ko pompé coup droite, mu siggi. Instant dafa jël coup, ma pompé ko coup droite, mu siggi, si laa dóoree si mâchoire bi, mu wàcc.
Mu nekk combat boo xam ne si nii dóor mu daanu la jeexee. Mu mel ne que sa digganteeg Samba Ndeleng xeex moo la ko, waaye dafa mel ne sa digganteeg Siteu xeex la ko may de.
Waaw, noonu la demee, parce que lépp loo gis rek jàngat la, te dafa am loo siy jëlee. Maanaam boo ko tegee si yoon, li nga bëgg da nga ko si am.
Kon su ma la déggee, maanaam sa diggante Samba Ndeleng da ngaa xeex xeex boo xam ne jaarul yoon.
Man ak Samba Ndeleng dama juum dëggantaan. Damaa xeex xeex bu jaarul yoon. Ba pare ni ma bëree combat bi, jàpp naa ne maa ko mën. Bi ma bëree bay génn stade bi, benn paa moo ma njëkk a kar ne ma: "Booy, mbër bi nga jëloon xamoo ko, soo ko xamoon doo bëre ak moom nii." Man nangu nag loolu. Bi ma ñëwee ba toog, xam naa ne carrément kii lu mu wax dëgg bu wér la. Ma nangu torop nag. Mais làmb jooju maas bokk na si li ma def mbër. Billaay wallaay.
Samba Ndeleng ma di ko nuyu de passage, waaye nuyu adversaire am Soxor Kele. Loolu dimanche la, yàggutul, diggante ma Soxor Kele, stade Iba Mar Diop, Fay production moo fa jaar. Di wax ne combat la boo xam ne combat la ci biir combat yi, diggante Samba Ndeleng Soxor Kele. Lamb la joo xam ne wax naan lamb amateur la, te xam naa ne incha Allahu taala bokk na si ñi fay andi amateur yi. Waaye Sibel ak ki nga xam ne moom mooy Bébé Saloum ñooy bëri grand combat bi. Bëri na ay combat yu neex yoo xam ne ñu si biir, ndax Sabala nga xam ne ndaanaan la, borom bawal, moom it bokk si mbër yi nga xam ne séeréer dañoo am ci moom yaakaar, diggante ak Mbay Sempi, muy lamb joo xam ne wax naa ne lamb ju neex la. Mbay Sempi borom Géejawaay, di leen nuyu ñoom ñëpp. Mais ñu ñëw ginnaaw bi nga jógee sa diggante ak Siteu bu Ndéem, def trois combats, deux victoires, benn défaite. Boy Niang, fu mu jëm?
Fi ma jëm.
Bu fi wax ay paa nag, bu fi wax kii, waxal say morom rek, waxal ñu say morom, mais bu fi nekk naan ay paa yi nañu may san, déedéet.
Maas.
Lamb xale yi, waxal say morom.
Maas, piisu bandi du lamb. Piisu bandi du lamb. Déedéet. Na ma gars yi nangoo jël rek. Di nga Bou Siteu balaa muy jël Laurent, balaa muy jël Malick Ndiaye sax laay wax. Bou Siteu dafa teggi avance. Sam dañu proposé Bou Siteu, ñu woo ko, mu ne dafa jël avance moom Malick Ndiaye. Teggi dem jël booy bu bëre benn combat. Nga bëri neuf combat, jël benn booy bu bëre benn combat.
Wax naa la fi sànq ne la làmb du ak maas dabante la. Làmb coow la fi mu toll nii rek.
Dabante la, waaw, dabante la, nangu naa. Dabante la bu wér ak ma koo nangu. Mais xam nga lan lañ war a bàyyi? Teggante bi. Ñu jël maanaam ku si nekk ki nga war a bëreel nga jël ko. Bu la promoteur cherché ne la sa combat ak diw mu arrangé la, jëlal. Mais am na boo yoo xam ne dañuy teggi avance, dañuy xool fu mu gën a yombee.
Kon su ma déggee Bou Siteu ñi ci ñi tegg sa avance la bokk.
Si la bokk, loolu laa mën a wax. Parce que dañ ko woo, mu ne dafa lekk avance, génn si avance bi. Bou Siteu ba léegi laax ba léegi bu ñu boolee dañuy bëri.
Kon su ma la déggee da ngaa bëgg wax ne Bou Siteu da ngaa tapet nga bëgg.
Dañu nañ combat Kalmu Ndour ak Eumeu Sène, su ma juumul, mu taxaw si barrière yi wax. Ma ne ko: "Mbër, jëlal avance bi, bu ñu demee ba si kanam boo ko jëlee day gën a metti." Te billaahi maas, bu ñu demee ba si kanam day gën a metti.
Est-ce que xam nga Bou Siteu bu baax?
Xam naa leen bu baax.
Ngay wax champion ndaanaan borom géejawaay.
Génération boobu ñëpp laa xam.
Mais xam nga ne bokk na ci xale yi gën a dangereux nag.
Maa jeune papa si danger.
Da ngay wax est-ce que ñeme ngaa lekk avance Bou Siteu yow?
Ku dul Bou Siteu, ku dul Bou Siteu, champion yu ndaw yi fi nekk ñi ñuy coow nii mbojo mbojo yi, ñooñ laa soxla.
Kon champion yi dafa am ay champion ndaw mbojo mbojo kon.
Non, champion yi ñuy coow noonu, ñoom ñëpp ay mbojo mbojo lañ. Xam nga lu tax? Ah, ay mbojo mbojo lañ, dañoo bokk benn loo ñun ñëpp. Moo tax ñun ñëpp ay mbojo mbojo lañ. Léegi nag ku si nekk da ngay wane sa bopp pour ñu nangul la sa champion.
Léegi à part Bou Siteu?
À part Bou Siteu, gaa yaa ngi fi, Gaynde Daaru. Waaw.
Faraano dafa ne nee na ma sama victoire bi nii dama ko war rayante, te bii combat bi mu jëm nii diggante ma Alice bu tax Seras, ah loolu du yomb de.
Maas, man lu metti laay wër. Xam nga lan laa bëgg? Mbër boo xam ne su ma ko daanee dañ naan kii daan na mbër. Billaahi wallaahi wa taala, ak waxtu bii ma ne loolu laa soxla. Te Maas, bu dëgg neexee di nga bu ñu boole woon ñu sekk géew bi, bu keroogee ngay xam.
Mais sa diggante gaynde dina garaaw de.
Loolu kenn waxatu ko. Na nangu rek léegi promoteur yi dox ko.
Non, moom kay fi ne mi ngi ci avance moom fi ne nii, ndax tàkkusaanam ñëw na ba pare fi mu ne nii.
Mbër bu jël ñaari avance, loolu garaawul. Ñun ay xale lañ, làmb moo ñu tax a jóg. Man bu ñu ma joxoon ñaari avance, ma am combat, ñu joxaat ma avance, ma jël ko, parce que xamul tax làmb laa pare pour def. Comprendre, dama si nekk ak samay morom.
Daa bëgg def sa turandoo daal ñaari avance.
Waaw, ñu koy nuyu moom tamit, di ko ziare, di ko ñaanal combat mag Tapha Tine le 19 mu am si ndam, te gëm naa ne day am ndam si kàttanu Yàlla. Lenn rek laa koy ñaan, Yàlla na ko Yàlla fay xolam, defal ko ndam lu sedd guy moom ak Tapha Tine. Loolu daal laa ñaan, ak bépp combat bi nga xam ne dëgmal na ko mu nekk si kanamam.
À part Gaynde Daaru, ku si mel ni kan?
Bëri nañ maas. Xam nga tey ji boo toogee fii nii, boo toogee di, waaw, xam nga tey ji boo toogee si émission di lim ay turu booy, yow mun nañ yaakaar ne ñoom ñoo la ëpp code wala yu demee noonu, fekk demeewul noonu. Ay moroom lañ, dañu war a bëre. Waaw. Ay moroom lañ, dañoo war a bëre. Comprendre nga? Na gars yi ñëw ñu bëre. Gaynde Daaru, pour l'instant foofu laa mun a yem. Nañ ñëw ñu bëre maas.
Damaa xam ne Gaynde Daaru mi ngi fi, ah kii mi ngi fi, nu mu tuddati, Bébé Lagros mi ngi fi, ah Bada Faye numéro 2 mi ngi fi, ah bëri na ay ñoom kii ba si yàgg yàgg garmi bu jaxaay, làmb ju jaarul la.
Garmi bu jaxaay ba tey nangu naa, ba tey nangu naa garmi bu
Yàgg Franc mbër mi tàqali ko si tëbu ngor barki dem moo njaay làmb, parce que yéen a tolloo rek fi mu doon nii, ku nekk deux victoires la am, benn défaite.
Déggoo li ma la wax, nangu naa. Di nga loo boobu noonu, billaahi nangu naa maas. Loo boobu noonu nga lim yëpp, kuñ ma si tegal avance am, billaahi du fanaan.
Borom 26 22 1 26 laa lay wax.
Nañ tey rek maas. Fii la buujoo Kër Mbay Fall, lépp looy wër mi ngi fi. Dañ ne géemu bandi, géemu bandi bi fii la ëppee, mais xamul tax dañoo nës bàyyi si biir. Xam nga géemu bandi bi fan la? Si digg géew bi. Mais du looy wane nii si ay télé, ay wax, non non, affaire da ngay jëf.
Si diggante Franc mbër, ku la seet si pare.
Barki Serigne Saliou, bu ñu tegee avance bi tey du fanaan, ma lekk.
Damay gis ngay wax Gaynde Daaru, di wax ñoom Boucher, di xool caméra, mais dama ne Franc mbër nga commencé xool ci wet gi.
Li ma la wax, maas maas maas, Franc mbër laa. Njaago mi ngay wax, maa ko gën a nekk njaago. Benn njaago ngi nii sama côté, ay njaago sax laa, ay njaago. Benn njaago ngi nii, Raymond Mendy. Maas, lépp a ngi fii Kër Mbay Fall. Te xoola, yàgg yàgg day ñibbisi. Boo yooyu laax loo boobu maas nga teg. Franc mbër nga wax, Franc mbër Boy Niang junior la, école de lutte Boy Niang. Bu fekkee promoteur seet si ne la, jox la combat bi, jëlal ñu jëflante. Xanaa wax jeex na.
Léegi am na beneen combat boo xam si ni combat boobu moom, ah man maa ko bëgg. Yaa ngi dégg? Te xam naa ne amateur yi dinañ ko bëgg. Waaw. Wala sax man loolu tournoi sax la war a nekk. Loolu tournoi la war a nekk. Parce que sa digganteeg, comme ni nga ko waxee, Gaynde Daaru, ah sa digganteeg Bada Faye numéro 2, ah c'est que ceeb bu xonq nag moom ñëwagul, mais dafa garaaw. Ceeb moom fi ne nii ma bàyyi ba ngeen bàyyi ko fay rek, diggante Pape Sera ban tàqali ko pare. Sa digganteeg ki nga xam si ni moom mooy Franc mbër, ah yaakaar naa yéen ñett, ah bu ñeen boole woon tournoi, lamb ju neex la de, diggante Gaynde Daaru, Franc mbër ak yow ak ba pare. Non, wala ñu génn sax, ñu génn Franc mbër, dugal kii, dugal nu mu tuddati, Garmi bu Jaxaay, ndax Garmi bu Jaxaay ak Gaynde Daaru ñoom ñaar dip mbapat ba tey seen dañoo am coow, ñuy dëkkante ñoom ñaar mbapat ba tey ba aran.
Ba tey bëgg naa. Ba tey bëgg naa maas.
Jeex jàmm.
Jàmm trois combats la. Boy Niang moom, Boy Niang combat la.
Wuy ma, loolu du si dara maas. Wuy ma.
Dara xam nga làmb moom nekkul ay 5 combats ak 10 combats, ay adversaire, mais dama ne moom yow yaa ñemee wax, xam nga yow yaa ñemee tudd jeex jàmm, mais moom xalaatu ko tudd.
Di nga naa la xamal leen maas, naa la xamal leen maas. Ñun waa Kër Mbay Fall, mbër yi fi nekk yëpp, bàyyiwuma kenn. Ñun ñoo gën a naqaree utal adversaire, parce que bëri bi fii la buujoo, fii la nekk. Gars yi si biti ñoo la gën a xam waa Kër Mbay Fall. Barki Serigne Touba. Déggoo li ma la wax, jeex jàmm, jeex jàmm, Franc mbër ak kum si mënti doon laa la wax, boo tegee avance bi, billaahi ma fanaanoo ko.
Jeex jàmm laa la wax de, fi ne nañu wax si jeex jàmm, waxuñu la ay Franc mbërëm départ nañ ko.
Yow ñi moo tudd jeex jàmm ba Mbàkke Mbàkke jeex jàmm nga nekk fi daa ma léegi.
Mbàkke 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 da ngaa bëgg yow nga bëgg ko. Lu mun ma ne Mbàkke Mbàkke da ngaa bëgg yow nga bëgg ko. Lu munul nekk amul.
Mais damaa seetaan jeex jàmm, seetaan ko moom.
Lu leer laa lay wax.
Jeex jàmm seetaan naa ñaari combat am yëpp.
Lu munul nekk amul. Te billaay bu nekkee xoola li war lañ ciy def te dinañ ci génn si kàttanu Yàlla. Billaahi.
Est-ce que xam nga jeex jàmm bu baax?
Man xam naa ne nag maanaam booy toog nii di wax dañ naan wax jee neex ngay wax. Mais isa xamal leen ne xam nga wax lu mu neex neex, gëm sa bopp moo ko gën a neex. Parce que gëm sa bopp moo lay yeggale fi nga jëm. Gëm sa bopp mooy dugg si biir géew bi. Te loolu mi ngi si ñun, tagguñu suñu bopp nag.
Léegi ku la seet sa diggante jeex jàmm, pare nga pour bëre moom?
Barki Serigne Saliou Mbacke, barki Serigne Saliou, ku ma jox avance am ma fanaanoo ko, lekk ko ba mu jeex nag.
Man li ma si naqari, émission bi daa nar a dugg rek taala bu jeex jàmm sonal ma ci jox ma avance.
Moo ko teree neex, moo ko teree neex. Te bu duggee xoolal dañ koy wal de, dañ koy wal ba mu mook.
Mboor mboor bi laa wax de, borom Grand Dakar.
Déggoo ma xanaa maas, man piis bu ma yor, ku bëgg sa numéro dugg si rek xoolal nañ jëflante si digg géew bi. Piis bi ma yor, ku bëgg sa numéro dugg si nañ jëflante si biir géew bi. Dama lay dugal boîte vocale par force, lu leer laa lay.
Noonu SBT Média la, seen émission seeti mbër, ñu seeti ki nga xam ne moom mooy Boy Niang Junior bu école de lutte Boy Niang, def deux trois combats, deux victoires, benn défaite. Adversaire yi mu wax nag ay adversaire de taille am lañ, ay lamb yu neex la, ay lamb yu jaadu la. Ñu si cëppaandaw émission bi nag, ku wax li duusi nag xëju si ci nit, li si ci nit ku ko jël coo topp la. Waaye comme ni ma ko waxee woon rek, nuyuwaat Yaxya ambassadeur SBT Média, ah di ko béggee bu baax a baax. Waaye nuyu nag ah champion Ibo ñëw na léegi. Wax naa la fii, jëw naa ne la bàyyil delloo avance yi, delloo avance rek nga fi nekk, ku ñu la jox nga ne daa diis. Waaw kay, xaw ma kañ ngay am ko oyof. Ñu bàyyi la nga sant gërëm ñi nga xam ñu ngi lay jàpp.
Maas waaw, dañuy sant waa Kër Mbaye Fall rek, Kër Mbaye Fall bi yëpp, waa Kër Mbaye Fall ñëpp ak 100% Kër Mbaye Fall bi. Di bëggee waa garage Kalando yi, waa Kamb, waa Ridis, waa Tool Diaz, waa Mbaar mi, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Baye Fall yi ñoom Gum, Lamine Sarr, Ouz, comprendre nga, Ibo bu mag, Ibo bu ndaw, góor gi Cheikh fàttewuma la, comprendre nga. Bëgge waa Ridis, gone doole mbaam xuux yëpp maa ngi leen di bëgge. Waa Daaru Salaam, di bëgge waa assurance fii fu ma yeewoo, di sant sama booy waa mafia bi, maa ngi leen di bëgge bu baax. Dama leen di gis saa su ne, di leen wax ne sama xel jugul si ñoom. Amaana boo ñaa bu fi toogee ba tey di rey boppam, ñoom ñoo tax, parce que am na maanaam si côté boo xam ne dañ ciy sonn trop. Di gërëm Mbacke Mbacke bi, Baye Fall bi amul lu mu dul daj si làmb ji, moo koy bëggee bu baax, moo gaay yi nekk si ginnaawam yëpp. Su ma ko joxee nuyoo bi rek moom xam na fu mu war a yegg. Waa Senzala Maas, di santaat waa Bawal, waa Bawal ma leen di sant bu baax a baax, di leen wax ni fàttewu ma leen, waa ceeb gi ma dëkk, comprendre nga. Di sant waa Daaru Njaay, waa Kër Mambay, maa ngi leen di bëgg bu baax a baax, waa Daaru Njaay sama kër Serigne, waa Kër Mambay, Cheikh yi sant Jaañ, maa ngi leen di bëgg bu baax a baax, jàpp nañ ci làmb ji bu baax, gis naa ñaani, comprendre nga. Di bëgg waa Pàkku Lambaay, waa Buntu Pikin, waa Pàkk ba, waa Pàkk Karo, bëgg naa ñëpp, képp kuy bool bool ak foo mënti nekk di fa yeewoo rek maa ngi lay bëggee, comprendre nga. Di bëgg waa école de lutte Boy Niang yëpp, ku si mel ni Père De Gaulle, Père Line, Père Maysa, Père Ada, Père Ro. Di sant Boy Niang suma tooma, di ko ñaanal ndam lu sedd guy ci barke Sëñ Fallou. Di gërëm waa écurie ba yëpp, ñoom Sa Thiès, Modou Lo, Param, képp kuy jàpp si contact yi daal maa ngi lay bëggee, di la jaajëfal, di la sant maas bu baax, parce que li nga def nii yombul, li nga def nii yombul. Ma lay sant bu baax, di la wax ni yow fi nga bëgg a yegg yaa ko xam, Yàlla na la suñu borom bi taxawu nga yegg foofu noonu. Di sant kuluhum Ibo sama doom nday, Ibo bu ndaw ak Ibo bu mag, di wax gars yi nañ bàyyi teggi avant, nañ ñëw jël Ibo, xam nga laa mu ji neex, voilà.
Dig daje ak beneen champion ak beneen ndaanaan ci SBT Média, jërë ngeen jëf.